Waa bokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di amaat mbégte nag ak kontaan, di santaat nag subhaanahu wa taala bu baax, di ñaanal nag bu baax nag suñu sang bu baax bii di sëñ Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides. Yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool, ndax mooy jàmmi réew mi. Di sant mboolem kilifa diine yépp. Ma def benn vidéo bu gàtt rek jëmale ko ci jëf ji nga xamante ne tey sëriñ bi def ko jëf, jëfal ko àdduna bépp, ndax lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Ma di ko adressé nag ki nga xamante ne tey mooy Macky Sall, ndax bu ngeen seetloo keroog ba muy soog a gagné élection yi, Yàlla dogal mu ñëw fii ci sëriñ bi, sëñ Muntaxa, xalif général de Mouride, suñu sang bu baax bii nga xamante ne tey doomam la, di sëñ Moussa Nawel, te nga xam ne maanaam la ko bàyyam bu baax ba bàyyee woon di sëñ Moussa Bassirou, boo ko fekkul ca tool yi rek yaa ngi ko fekk ca jàkka ja. Conseil bi mu ko joxoon tey jii, bu fekkoon ne jëfe woon na ko, te mu doon koo xamante ne tey kuy jëfe ndigal la en 100%, lii ko dal du ko dal. Waaye nag bu fekkee ne da ngay déglu ñi nga xam ne dañoo xemmeem ci yow dara, bàyyi ñi nga xam ne xemmeem ñuñ ci yow dara, lu dañoo bëgg jàmmi réew mi, ci fakkastalu rek ngay dëkk. Ndax sëñ Moussa Nawel, suñu sang bu baax bi ca njaareem, kaddu ya nga xamante ne tey daf ko waxoon, maa ngi toog maak sëñ Baara Doli, lam ko njëkkoon a wax mooy que ne réew mii nga xamante ne tey de nga nekk, yëg naa ne ñu ngi lay xeex, waaye boo ko boolee ak noppi, li nga bëgg mën nga ko am. Te booba Macky Sall jotagul réew mi. Xamal ko ne ab bàyyee nga bokk ak Idrissa Seck mii, te nga xam ne sëriñ bi moom ci jëmmi boppam njaaxanaay la tëddee, comme waajuram yi nañ ko daan doxale. Amut ku muy jàpp ak ku muy bàyyi. Képp ku ñëw ci moom dina la digal loo xam ne lu lay jariñ la ak luy jariñ sa askan la. Keroog bi mu ñëwee fii nag, fekk sëñ Muntaxa nekk xalif général des mourides, la mu ko digaloon, Senghor de musta yóbbante ci sëñ Fallu, Abdou Diouf musta yóbbante ci sëñ Abdou Lahad, Ablaye Wade musta yóbbante ci sëriñ Saliou. Kii tey jii nekkal fi sëriñ Touba di sëñ Muntaxa, di borom yërmande, di borom jàmm, fexeel ba bul yóbbante kenn ci moom. Heure boo jëlee nag say mbir doxale ko, jël kenn doxale ko sa diggante ak sëriñ bi, lu lay dal ëllëg yaa ko teg sa bopp, muy man mii nag tey ji ak muy sama morom. Loola nag bu fekkoon ne tey ji mu ngi jëfe ndigal, jàpp naa ne lii lépp du ko ci fekk, ndax sëñ Muntaxa moom yërmandey kese la ëmbal réew mi, ndax xam na ne tey ji fi mu toll nii Macky Sall la Yàlla teg ci bopp réew mi, bu amee jàmm rek réew mi am jàmm. Kon lii nga xamante ne tey kilifa diine ñu ngi koy digal, intérêt réew mi la, intérêt am la. Waaye bu toppee nag ñii nga xamante ne tey jii dañ koo dar ne dar man ko, maanaam nga xam ne fi mu toll nii seen intérêt bopp képp moo tax ñu dar ko, ci jafe-jafe rek lay dëkk. Yàgg-yàgg dina fi jóge. Senghor fi la newoon, Abdou Diouf fi la newoon, Ablaye Wade fi la newoon, ku fi dul jóg amut. Kon na rafetal lu la fi waaye mën a wax it, loolu képp la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàmm ji sëñ Muntaxa bëgg nag, gisuma ku Yàlla bind kuy tee mu am, ndax juboo nag suñu borom.